Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221 day ñëw ak yéen ci revue de presse bi, dal di koy dore kayiti xibaar bi di Record. Abdoulaye Diallo ak Moussa Niakhaté la fesal ci première page bi. Sénégal dafa war a jouer ci match yi nga xam ne war na koo amal ñeel éliminatoire CAN 2026 wala CAN 2025. Match yooyu nag ñu war ko amal fileeki bés yi néew, fileek 2 semaine. Waaye nag liste ba moom ñu ngi koy xaar fileek 10 fan, la 30 la ñuy xaar li nga xam ne mooy liste sélectionneur national di Aliou Cissé. Kii nag li muy laaj mooy ana kan moo war a ànd ak Kalidou Koulibaly ci axe bi, ndax gis ngeen ne kat kii di Abdoulaye Diallo ak Koulibaly ñoo fi nekkoon bi ñuy gagné li nga xam ne mooy CAN bi. Waaye gis nañu ne Moussa Niakhaté kat moom dafa ñëw rek dal di imposer jël place am. Ñu gis na nag li nga xam ne mooy xarañte bi mu am défensivement, taxaw dëgg la def mu Moussa Niakhaté. Loolu bokk ci li gën a tax mu dal di jël place kii di Abdoulaye Diallo. Fu nekk lañ koy football loo mujj gi di ko teg léeg-léeg ci latéral gauche, léeg-léeg ñu joué ko sax six, mu juróon coow lu bari. Moom Abdoulaye Diallo temps yi nag gis nañu ko bi mu demee foofu la ca Qatar ak léegi mu ngi joué régulièrement ak clubam boobule. Journal bi di laaj ana kan moo war a ànd ak Koulibaly kon ci match yi, kan moo war a ànd ak Koulibaly. Kon Koulibaly mel ni moo ci assuré place am, kan moo ca war a ànd ak moom lay laaj, ndax Moussa Niakhaté lay doon wala Abdoulaye Diallo. Question bi nag ku ne mën nga si joxe sa xalaat, maa ngi xaar yéen seen xalaat ci commentaire bi. Lu mooy loolu tam Al Nassr tey ji war na jouer match bu aju ci lii di Saudi Pro League. Gannaaw bi ñu ñàkkee li nga xam ne mooy Super Coupe d'Arabie Saoudite seen digganteeg Al Hilal, tey ji Al Raed la ñu war a dajeel. Sadio Mané nag fan yi xam ngeen ne coow li bari woon na ci moom lool, ndax kan ñu ngi doon wax ne supporter Al Nassr yi dañoo bëgg mu dal di dem wala bokk dégg nga maam mu dal di soppi xëy na anam gi muy doxalee. Kontaanuñu ci moom daal, rawatina final bii nga xam ne ñàkk nañu ko. Ba ñu doon xamle ne sax digganteem ak Cristiano Ronaldo xaw na ñagas, ba ñu doon xamle ne sax amaana mu jógee fa ba club boobu di Al Ittihad doon ko àbb. Mbir moom it ba tey ji ñu ngi wéy di ko topp, amagul leneen lu ci bees. Waaye li leer mooy clubam boobu di Al Nassr tey ji dinañu football, ndax moom dana ci bokk ak ndax moom dina titulaire ànd ci ak Ronaldo boobu nga xam ne ñu nga xam ne seen diggante fan yi xawul ratax lool. Loolu yëpp ñu ngi koy xaar Saudi Pro League tey ji kon Al Nassr ak Al Raed. Waaye itam ñu gis ne li nga xam ne mooy Ligue 1 sénégalaise moom dañu gis ne kat war na door, waaye AS Pikine bi nga xam ne moom dafa am lu toll ci 31 joueur, xaalis bu bari la dugal ci marché bi, wala bokk man la dugal ci wàccaay, ndax lu toll ci 27 millions de francs CFA ñoom waa AS Pikine dal nañu koy génne ni koppar ngir waajal li nga xam ne mooy seen ab saison. Ñu gis nag AS Pikine moom amoon na fi jamono, amoon na taxawaay lool, waaye at yi moom dafa mel ni dafa commencé woon di am jafe-jafe. Mbaadu loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a ñëw ngir dégg maam récupérer waat ko, maanaam jëlaat seen place. 20 millions daal ak juróom-ñaar, journal bi xam ne day dal nañu koy dugal ci li nga xam ne mooy wàccaay yooyu lee. Li nga xam ne mooy saison bi nag war na tàmbali le 28 août bi le, maanaam fileeki bés yu néew. Buñ bàyyi journal boobu dañu jël la Dakar waa, moom nag dafa dal di ñëw ci ki nga xam ne mooy Amara Diouf bi nga xam ne digganteem ak Génération Foot moom mel ne ni cëw la jeexagul. Madi Touré bi nga xam ne mooy président Génération Foot dal dinay addu, nee na kii di Amara Diouf dafa am contrat bu ko téye ci club boobule ba 2028. Xam nga moom nag gone la, faw mu am 18 ans balaa ñu koy mën a jaay. Waaye nag ñu gis ne ni nga xamante ni mooy anam gi ñu fesal ne daal jamono bi ñi di ay waajuram xëy na wala boog entourage am daal ñu ngi koy doxalee seen diggante ak Génération Foot, mel na ni jur na coow. Mu mel ne dañ ko bëgg a tracé yoon wu bees te waa Génération Foot ñoom loolu ànduñu ci. Madi Touré nag li mu wax leer na, Amara Diouf am na contrat bu ko téye ci club boobu ba 2028, kon ñoom mënuñu fexe ba mu dem ci beneen club ci jamono bi le. Ñaareel ba mooy même bu fekkente ne dem na bay jógee foofu, ñoom ñoo koy tànnal club ba muy dem. Loolu Madi Touré moo ko xamle. Loolu yëpp dafa bokk ci contrat yi leen tënk. Loolu mooy li nga xam ne mooy coow li. Amara Diouf nag xam ngeen dafa am blessure boo xam ne dina ko téye ay weeri weer balaa muy dellusiwaat ci terrain bi, waaye coow la moom jeexagul. Te lii nag mooy li nga xam ne moom la Madi Touré dal di teg ci taabal ji. Bu ñu jógee foofu dañuy dem France, dal di jël kayiti xibaar bi di L'équipe. Moom daf ñuy xamal ne rek li nga xam ne mooy marché bi 8 bés moo ci des ngir ñu daal di koy tëj. Waaye nag foofu la ca France bari na ci club yoo xam ne day mel na ni ci semaine bu mujj bi ci lañ bëgg a profité jaay seen joueurs yi ñu bëgg a jaay, waaye def tam li nga xam ne mooy ay recrutement renforcé. Bokk na ci club yooyu club bu mel ni Paris Saint-Germain, am na ay joueurs yoo xam ne mu ngi leen di topp, yéen a ngi dégg ay Osimhen ak yeneen i joueurs yoo xam ne ñu ngi leen topp ci jamono bi. Waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Danilo Pereira bokk ci ñi nga xam ne séentu nañu ne moom dana fa dal di jógee. Bu dee club bu mel ni Olympique Lyonnais, moom itam ku ci mel ne Rayan Cherki bari nañu koy topp ci jamono bi, séentu nañu moom dina fa dal di jóge moom itam ci bés yu mujj yile, ak yeneen ci ay joueurs yoo xam ne ñoom itam ñu ngi séentu xëy nañu dal di changer club. Loolu yëpp xew ci li nga xam ne mooy semaine bu mujj ci li nga xam ne mooy marché transfert bi war a teg fileek bés yu néew. Lens moom dafa war a jouer ci li nga xam ne moo aju ci wàllum Europa League wala Conference League diggante mag Panathinaikos. Lens nag moom mel na ni moom voilà ren moom dellu ginnaaw dëgg la def. Daaw mu ngi doon jouer Ligue des Champions, ren nag mu ñëw ci li nga xam ne mooy Conference League, waaye nag baax na dina dem Europe. Lens bu Nampalys Mendy ak ki nga xam ne mooy Malang Sarr tey jii la ñuy football kon jongante googu seen diggante ak Panathinaikos ci li aju ci li nga xam ne mooy barrage yi ci loolu di Conference League. Angleterre la ñuy dem, Miro Sport la ñuy dal di jël Chelsea Football Club bi nga xam ne kat seen joueur bii di Raheem Sterling jàpp nañ ne dina fa dal di jógee. Ki nga xam ne mooy Enzo Maresca dal dina koy confirmer, ne na toog na ak moom, wax ak moom bi mu ne suba la war a football digganteem ak Manchester City. Xam.
Xam nga Raheem Sterling bokkuloon ci match boobu. Enzo Maresca nee na moom wax na ak moom, xamal na ko ne kat moom bokkul ci programme am. Waxul ne nag du joueur bu baax, waaye nag moom li nga xam ne moom la tànn mooy beneen attaquant wala boobu beneen excentré moom la bëgg ci kaw ki nga xam ne mooy Raheem Sterling. Xëy na ni muy footballé daal xëy na yittewoo ko moom kii di Enzo Maresca, te loolu nag wax na ko, waxtaan nañ ci ba mu leer nañ, xamal na ko li nga xam ne mooy yéenam ak li mu fas yéene def. Te bu fekkoonte woon ne toogaat nañu te itam la ma ko waxoon rek la koy waxaat. Chelsea nag dafa complété transfert ki nga xam ne mooy Joao Félix bi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na moo war a ñëw jël place ki nga xam ne mooy Raheem Sterling. Waaye itam ñu gis ne numéro 7 am boobu nag dal danañ koy foqate jox ko ki nga xamante ne mooy Pedro Neto. Kon Raheem Sterling amatul sax numéro, du moom képp, même ki nga xam ne moom la ñuy wax Trevor Chalobah moom tam dal danañu jël li nga xam ne mooy ab numéro jox ko kooku nga xam ne moom la ñuy wax Joao Félix muy numéro 14. Chalobah kon nangu nañu numéro ki nga xam ne mooy Raheem Sterling moom itam nangu nañu numéro. Ñoom ñaar ñi ñëpp bokkatuñu xëy na ci programme ki nga xam ne mooy Enzo Maresca. Moo tax jàpp nañ ne lu mën a xew ñoom dinañu dem. Voilà, dañu leen écarté sax, bokkatuñu ci li nga xam ne mooy groupe bii di Enzo Maresca di liggéey ci jamono bi. Ñu fàttali leen Raheem Sterling nag mooy ki ëpp lu muy fayeeku foofu la Chelsea Football Club, ndax 300,000 ci xaalisu Angleterre, loolu ëpp na 300 000 d'euros, ëpp na ko, loolu lay fayee ko semaine bu jot ca Chelsea Football Club. Voilà, ca ki nga xamante ne mooy Enzo Maresca ne nekkul ne lii moo koy tax di dem, du loolu de, moom yoonam nekkul ci loolu. Waaye ni muy footballé ak excentré yi nga xam ne moom la soxla ki nga xam ne mooy Raheem Sterling, maanaam ni muy footballé xëy na moom yittewoowu ko, loolu la dal di xamle. Kon loolu bokk na ci li gën a waral ñu dal di foqatib numéro ba noppi tegal ko carrément ne moom bokkatul ci programme bi. Moo tax mu ngi ci yoonu dem moom kii di Raheem Sterling. Ci yooyu jamono kii di Ilkay Gundogan moom jàpp nañ ne moom dina dellu ca Manchester City, wala sax mën nañu jàpp ne loolu sotti na, ndax wàcc na fa niki biig la fa dal di wàcc ngir complète li nga xamante ne moo ay ci transfert am boobu. Wala delluwaat ci ancien club am bi nga xam ne ba mu fa jógee ak léegi ci benn at lay tollu. Free transfert la nag, maanaam benn koppar ajuwu ci mbir moomu, ndax am na déggoo digganteem ak Barcelone ngir ñu dal di tàqale ko ci jàmm, ku ne dem sa yoon. Kon ki nga xam ne mooy Gundogan du topp Barça benn dërëm, ndax juboo nañu ci loolu. 33 at la am, waaye ci jamono bi gis nañu ne club yu bari ñu ngi ko doon topp, bokk na ci fële ca Turquie ak ci Arabie Saoudite, waaye moom bàyyiwul woon xel mukk dal di dem foofule. Man City la dal di tànn te dal dina fay wàcc ngir matal lu ay ci transfert am boobu moom kii di Ilkay Gundogan. Jàpp nañ nag dina amal visite médicale am, waaye benn atu contrat moom la kii di xibaar bi xam ne nee na benn atu contrat lay signé, am na option nag ngir yokkaat ci beneen. Loolu la kii di xibaar bii di Miro Sport dal di xamle. Bu jógee foofu dañuy dem Italie, dal di jël Corriere dello Sport. Moom nag ñëw na ci kii di Paulo Dybala bi nga xam ne jàpp nañ ne dina jógee ca AS Roma, te transfert boobu sax di amaan na mu dal di sotti tey jii rek mën na nekk, ndax kii di xibaar baa ngi ñuy xamal ne kat lu toll ci 70 millions d'euros moo ngi koy xaar. Am na sax beneen journal bu ñuy xamal 75 millions d'euros ci diirub 3 at, maanaam at mu nekk lu toll ci 25 millions d'euros lay fayeku. Ñu jàpp ne bokk na ci top 10 yi mooy joueurs yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy fayeku foofu la ci Arabie Saoudite, 10 joueurs yi ëpp lu ñuy fayeku kii di Paulo Dybala ci la bokk. Bu fekkente ne matal na transfert am foofu la ci Al Qadsiya, jamono bi daal ci tàggatoo la nekk, ndax accepté na li nga xamante ne mooy offre club boobule. Négociation yi nag fi mu ne ni ñu ngi koy ndar képp diggante club boobu ak ñi di waa AS Roma. Loolu nag bu sottee ki nga xam ne mooy De Rossi, voilà, dinañu dégg maam indi yeneen renfort lu toll ci juróom ci ay joueurs. Ñu ngi séentu ne ñoom waa AS Roma dinañu leen signé ngir renforcer seen équipe, te bokk na ci ñooñu la ki nga xamante ne moom la ñuy wax Danso. Bu dee Juventus ñoom itam ñu ngi ci marché bi ba tey de, ñoom nag ñu mën a waxaale lañu, seen mbir yàgg na lool, dañuy waxaale, waaye nag ñu ngi commencé di dar képp seen transfert gannaaw bi ñu matalee bu Kalulu. Bëgg nañu matal ki nga xamante ne moom la ñuy wax Nico Gonzalez ak kooku ñuy wax Koopmeiners. 25 millions d'euros ak Kostic la ñu bëgg a tegal ñi di waa Fiorentina pour jot ci kooku di Nico Gonzalez, waaye 60 millions d'euros ñu tegal ko Atalanta pour signer ki nga xamante ne moom la ñuy wax Koopmeiners. Kon Nico Gonzalez ak ki nga xam ne mooy Koopmeiners moom ñii di waa Juve lu mu gàtt gàtt moom 90 millions dinañ ko dal di génnee. Voilà, loolu yëpp ayu ci li nga xam ne mooy transfert boobu ngir yokk li nga xamante ne mooy dëgëral seen équipe boobu di Juve. Napoli ci yooyu jamono ki nga xamante ne mooy seen directeur sportif moom ca London la dal di jëm ngir matal ñetti transfert, waxoon nañ leen ko fi démb, McTominay, Gilmour ak ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku, ndax marché bi nag li ci des bareetul, te nag ñoom semaine bii ñu weesu daj nañu leen mburu di daj ci taal, moo tax kat bëgguñu demaat mukk ci li nga xamante ni mooy match yi ci Serie A bi te renforcer wuñ seen équipe. Démb rek wax nañ leen ne ndar képp nañ transfert ki nga xamante moom la ñuy wax David Neres. Tey jii seen directeur sportif bi bëgg na matal transfert McTominay bu Manchester United, Gilmour bu Brighton ak kii di Romelu Lukaku nekk foofu la di Chelsea Football Club. Marca la ñuy dal di jël ca Espagne, dañuy dal di ñëw ci Atlético de Madrid bi nga xam ne ni ki démb présenté nañu seen ñeenti joueurs yi nga xamante ne ay gan la ñu, bokk na ci Julian Alvarez, Conor Gallagher, la Normand ba ci Charlotte. Voilà, ak fête daal moo amoon foofu la ca Metropolitano ni ki biig. Nee na nag am na yeneen joueurs yoo xam ne ay jigéen la ñu sax yoo xam ne présenté nañu leen ñoom itam, ñoom waa Atlético de Madrid. Kon mel na ni démb moom dañ doon feetu di présenté seen i gan. Voilà, loolu nekk loo xam dal nañu koy amal. Gallagher nag moom fan yi rek la matal ab transfert am, jouégul, waaye ku ci mel ne Charlotte ak Julian Alvarez yëpp gis nañu leen ci week-end bi lee. Moom Charlotte sax daal di ci marqué premier butam ak équipe boobu di Atlético de Madrid. Kay di xibaar bi ñëw na ba tam ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Gundogan ak Victor Roque bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañuy jógee foofu la di Barcelone. Gundogan wax nañ leen moom foofu la ca Manchester City lay dellu, bu dee nag ki nga xam ne mooy Victor Roque moom nee nañu fële ca Real Betis la dal di jëm. Waaye am na leneen lu kay di xibaar bi leeral, mu ne départ ki nga xam ne mooy Ilkay Gundogan saafara wul problème bu Barça de, loolu la kay di xibaar bi xamle. Maanaam daal dem na, waaye taxul ba tey ji maanaam ñu am li nga xamante ne mooy enough space ngir war a mën a register yenn joueurs yi nga xamante ne war na leen mën a register. Kon ba tey ji mel na ne problème bi jeexagul. Kon Gundogan mel na ni ak Départam xëy na am na solo, waaye nag li nga xamante ne moom la ñuy soxla dëgg ba tey ji matagul. Kon loolu nekk loo xamante ne ba tey ji beneen problème la ngir waa Barcelone. Kon faw ñu jaay yeneen joueur, voilà, ngir ñu war a mën a inscrire xëy na yenn joueurs yi nga xam ne bëgg na leen register ak équipe boobule. Real Madrid moom ni ki démb tàggatu gu métti la ñu am, ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Pintos bi nga xam ne moo nekk seen préparateur physique bi daf leen solal ay masque ni ki démb ngir natt li nga xamante ne maanaam mooy seen tolluwaay. Voilà, ku nekk daal bëgg na xam li nga xam ne mooy sa tolluwaay wér-gu-yaram ak sa physique fi mu toll, voilà, ngir mu mën a xam carrément ndax am na ci ñoo xam ne kat dañoo soxla ngir ñu defal leen li nga xamante ne mooy ay tàggatu individuel, maanaam tàggat seen yaram bu dee pare wuñu à 100%. Loolu mooy li nga xam ne mooy tàggatu bi ñu doon amal ni ki démb. 3 fan nag moo dox seen digganteeg match bi nga xam ne war nañ ko jouer ca Bernabéu, mu war a nekk njëlbeen bi yoon ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ngir ñu daal di koy dalal ci stade boobule, ndax match bu njëkk bi ñoom waa Real dañoo génnoon bi ñu demee match nul seen digganteeg Real Mallorca. Waaye nag ñaareelu bëccëg bi dina metti lool, ndax kat ñoom dañuy soxla victoire, te it ci seen stade la ñuy footballé, ñu cay dalal kooku di Kylian Mbappé. Pintos mu ngi leen di préparé, ndax ni ki démb ay masque la leen dal di takkal ngir natt dëgg-dëgg li nga xam ne mooy seen doole ak seen tolluwaay wér-gu-yaram. Kayit xibaar bi ci AS moom tam ci loolu rek la dal di dellu siwaat, muy miracle masque la ko dal di tuddee, masque yooyu nga xam ne kii di Pintos dal dina koy delloosi ngir natt doole ay joueuram ci wàccaay match yi ñu war a am ci bés yi ñu dëkkmal. Waaye Atlético de Madrid bi nga xam ne moom itam présenté na ay joueuram, ñeenti ñi ñu leen limal léegi, Julián Alvarez, Gallagher, lu ëpp 30,000 ci ay supporters teewoon nañu ci li nga xam ne mooy stade boobu, voilà, ngir teewee li nga xam ne mooy présentation yooyu nga xam ne doon nañu ko amal ak seeni joueur ñoom waa Atlético de Madrid. Federico Chiesa option la pour Barcelone ngir renforcer seen équipe, gannaaw bi nga xamee ne kat ñi di waa Juve ñu ngi laaj koppar yu toll ci 10 jàpp 15 millions d'euros. Loolu tam AS dal dinañu koy xamal, gannaaw bi ñu gisee ne Barcelone ñu ngi doon topp ku ci mel ne Rafael Leao, waaye mbir moomu nag gis nañu ne amagul li nga xamante ne mooy lu bees. Waaye nag ki nga xam ne mooy Federico Chiesa bii day bu dee foofu sottiwul, ñoom bëgg nañu ko indi ngir renforcer seen équipe. Loolu tam kay di xibaar bi di Sport dal dina koy dëggal. Moom dal dinay xam ne kat ki nga xam ne mooy Federico Chiesa moom sax day jege na ngir dem ca Barcelone, ndax moom dal dinay nangu sax wàññi li nga xam ne mooy ab salaire am ngir dégg maam war a mën a dëpp ak li nga xamante ne moom la ñuy wax fair play financier bi nga xam ne jamono bi sonal na lool ñii di waa Barcelone. Kon pare na ngir wàññi li nga xamante ne mooy ab salaire am bu dee mu ngi signé li nga xam ne mooy contrat boobu ak ñii di waa Barcelone. Jamono bii nag jege na. Juventus nag moom pare na ngir waxtaan ak équipe boobu di Barcelone. Li muy laaj nag ñu ngi koy xayma ci 15 million. Gundogan ca Manchester City, ki nga xam ne mooy Vitor Roque ci Real Betis, loolu tam journal bi di Sport daal dina ciy dellu si. Waaye Barça yemuñ ci loolu, nee na fi mu ne nii ci li ñu liggéey mooy naka la ñuy def ba dal di jaay ki nga xamante ne moom la ñuy wax Mikayil Ngor Faye ngir war a mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Dani Olmo. Loolu Sport moo ko dal di xamle. Mundo Deportivo loolu la dal di xamle war rek, nee na daal ki nga xam ne moom la ñuy wax Gundogan dem na foofu la ci Manchester City, benn koppar ajuwu ca, ndax waxtaan nañu ba déggoo dal di tàqale ko ci jàmm. Free transfer la, mbir la moo xam ne sotti na. Te Vitor Roque nag nekk koo xam ne jamono ñu ngi koy xaar ca Betis Séville. Tey jii séentu nañu ñu dal di matal li nga xam ne mooy transfert boobu, tey jii la ñuy xaar mu dal di officiel. Mikayil Ngor Faye moom itam séentu nañu dal di jot ci moom lu toll ci 11 million. Démb rek ñu ngi leen di wax ne PSV teg na lu ni dollu ci li nga xam ne mooy table ji. PSV Eindhoven nekk foofu la ci Hollande. 11 millions d'euros yooyu ñii waa Mundo Deportivo dellusiwaat nañ ci di xam ne ñii waa Barça bëgg nañu ko jot ci kooku nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye. Waaye itam sikki li nga xam ne moom la ñuy wax buyback option, maanaam ngir bu ñu ko soxlawaatee war ko mën a jotaat ci moom, jëndaat ko ci njëkk goo xam ne day xañ na du metti lool ci ñoom. Loolu yëpp nekk loo xam ne ñu ngi koy xaar ngir ñu daal di koy ndar képp ngir war a mën a inscrire xaj na ko ci mel ni Dani Olmo. Moo ngi doon gaay, loolu li fi gënoon fes. Way leen di topp Sen Sport 221.